Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amee site internet, daleen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar ñu wax nag li ñeel kaddu yi nga xamante ni député mi di Guy Marius Sagna dañ na ko yëkkati jëmale ko nag ñenn ci ay candidat politique ñoo xam ne rek kon ñoo ngi laaj bopp réew mu Sénégal. Moom Guy Marius Sagna nag kon daal di dénoncer manque d'engagement bi nga xamante ni rek kon ñenn ci ay candidat dañ nañ koy am jamono jile, ndax nag mu ngay xam ne ni am na si ay candidat ñoo xamante ni soxlawuñu ñuy prendre ay engagement, ndax bis bu ñu faloo si bopp réew mu Sénégal, waa France ñuy gouverner seeni place. Waaye tamit conseil administration yi nga xamante ni rek nam nañ koo def jëm nag ci ay intérêt de l'impérialisme en général ak intérêt de la France en particulier. Ba tax nag kon mu ngay xam ne ni yooyu les candidats waruñoo nekk fii ñuy wax askan wi ku ñu war a votel, ndax nag jamono jile rek peuple bi xam nañu ku ñuy votel, waaye tamit xam nañu rek kon lan moo tax ñu koy votel. Tax nag kon moom Guy Marius Sagna mu ngay xam ne ni kon nañu respecté askan wi, waaye tamit ñu bàyyi rek ñu daal di choisir seen candidat. Ci noonee moom Guy Marius Sagna daal dinay xam ne ni Bassirou Diomaye Faye bis bu nekkee président, ab changement bu mag a mag dina am ci réew mu Sénégal jëm nag ci wàllum corruption, waaye tamit loo xamante ni ay responsabilité ñu ngi koy nëbb wala sa ay homme d'état néocolonial. Ba tax nag kon moom Guy Marius Sagna mu ngay xam ne ni rek kon kii di Bassirou Diomaye Faye moom nekk na ab candidat bu honnête, intègre, waaye tamit bu transparent, bu am respect ci askan wi, au service du peuple. Ci noonu rek mu ngay xam ne ni kon Diomaye cinquième président, Sonko mooy Diomaye. Waaye tamit mu ngay xam ne ni rek nañu aar vote mi, ñu daal di dem retirer seen ay carte électeur. Moo xam ne ni boobule victoire rek dinañ ko am dès le premier tour. Nag yooyu les kàddu yi nga xamante ni moom Guy Marius Sagna daal dina koy publier ci page am Facebook, daal di dénoncer nag kon manque d'engagement bi nga xamante ni ñenn ci ay candidat politique dañ nañ koy am jamono jile jëmale ko nag ci réew mu Sénégal. Waaye tamit mu ngay wax ne rek di Bassirou Diomaye Faye moo nekk benn profil bi nga xam ne rek kon bu faloo si bopp réew mu Sénégal, ab changement bu mag a mag rek dina daal di am ci jafe-jafe yi nga xamante ni rek kon dañ nañ koy nemmeeku jamono jile. 221 ba tey ñu daal di wéy ak yéen ci xibaar yi. Ñu wax nag ñi di waa plateforme F24, ci conférence de presse bi ñu doon amal, dañu exprimer seen préoccupation ci élection présidentielle yi nga xam ne kon ci 24 ci weeru mars bile lañ koy amal. Ñoom waa F24 ñoo ngay sàkku ab vigilance ci élection présidentielle yi lee ngir nag ñu mun a préserver démocratie, waaye tamit ñu daal di assurer résultat yi nga xam ne rek kon dinañ ko daal di joxe, nekk nag résultat yoo xamante ne rek kon askan wi ñoo ko daal di voté ci les élection. Ba tax nag kii di Mamadou Mbodj, nekk coordinateur de la plateforme F24, ci boobule conférence de presse dañ nay wax ne rek kon dinañu daal di amal ab taxawaay bu am solo comme mobilisation bi nga xam ne daal di woon nañ ko am ngi doon contre troisième candidature njiitu réew mi di Macky Sall, waaye tamit taxawaay bi nga xam ne rek daal di woon nañ ko am jëm nag ci report élection présidentielle yi lee. Moom Mamadou Mbodj mu ngay xam ne ni rek kon dinañu daal di amal boobule taxawaay jëm nag ci élection présidentielle yi lee, bare kon dañ si daal di nemmeeku lenn loo xamante ni dafay nuroog li ñeel wàllum sàcc. Gannaaw rek kon bi ñu xam ne ni dinañu sécuriser yooyu les élection ba rek lépp jaar yoon. Ci naka noonu tamit ay ONG yu bari jamono jile kon ñoo ngay artu njiitu réew mi di Macky Sall ñu bañ a coupé li nga xam ne rek mooy internet bi ci bésum élection présidentielle yi lee. Ci noonu tamit waa DGE ak kii di Matar Cissé, nekk jawrin bi nga xam ne moo yore wàllum organisation élection présidentielle yi lee, ñoom ñi lee kon ñoo ngay dalal xelu askan wi, ñu xam ne ni rek kon dinañu amal ay élection yu transparente waaye tamit yu jaar yoon. Ci njiitu réew mi di Macky Sall moomee sax la ñuy daal di desandi. Moom lee officiellement dañ nay annoncé intention mu quitté ci bopp réew mu Sénégal le 2 avril bi ñu dégmal. Boobule déclaration kon mu daal di koy amal ci interview bi mu doon amal ni kii tey jilee. Moom njiitu réew mi rek kon daal dinay xam ne ni dina jógee si bopp réew mu Sénégal, même bu fekkente ni rek ki koy remplacer dafay dem deuxième tour, waaye nag mu ngay xam ne ni rek moom dafay dem yoonam ci 2 avril bile. Tax nag kon mu ngay wax ne rek ñi di waa Conseil constitutionnel dinañu prendre acte de la vacance du pouvoir, ñu daal di désigner le président de l'Assemblée nationale comme suppléant ci temps bi nga xam ne rek kon dinañ organiser yooyu les deuxième tour. Moom njiitu réew mi daal kon mu ngay xam ne 2 avril rek kon dina jóge ci bopp réew mu Sénégal, même bu fekkente ni rek koy remplacer dañ lay dem deuxième tour, moom li rek du ko xaar benn yoon, dafay jóge ci bopp réew mu Sénégal.